Laa yeb rek, laa yeb. Yaay Seydina, yaa jaboote ñëpp. Yaay Seydina, kaay toog. Grand combat, grand combat, ñëwal.
Bii bëre bii ñu génn doomu mi nam ak ñàkk jariñ.
Seydina, sa gisoon sa sees yow daa mel ni
Déedéet, yow la. Sama sees dama koo xam ne sama sees dañ koy bind sama tur, mi ngi noonu.
Kii moo toog.
Seydina Omar Dia mi ngi noonu.
Ana Seydina Omar Dia?
Jox Seydina Seydina.
Kon kii xam na ne siisam de.
Ñëwal ni.
Ay ja, ñëwal.
Ceelal ni kon segam da ngay Ceelal, toogal ni.
Toogal. Ah. No ceeneel.
Toogal, toogal nii.
No ceeneel ma kii taxaw yow. Yow Feuz moo jël si sees Feuz. Ay Seydina ngi noonu. Borom émission matinale. Émission yu neex. Kenn du yow. Baye Fall bi, ñu ngi lay ziar. Le grand cameraman.
Waxal ko ne ko suba la combat dossier tribunal bi.
Ah.
Moo ko laaj combat dossier tribunal bi ndax suba la, ne ko suba la.
Ah, dossier suba lay bëre. Dossier bu tribunal.
Moo Pimpi.
Suba lay bëre si mbapat bi.
Waaw, Mar Production moo ko taxawal.
Mar Production moo taxawal diggante dossier kan lay bëre?
Moo Pimpi, Pimpi, Pimpi 2.
Pimpi numéro 2. Pimpi 2, kon dossier suba la ñu bëre. Ndomaar ngi noonu. Seydina ngi nii. Da lay photo.
Mais nag waa Rio Events nag ñu ngi taali pédale.
Da lay photo sans photo du la. Waa Rio Innovation lañ def tey. Laa ilaaha illallah. Mais lii rafet na, oh wuyul lii. Waa bu guddi woon lii day rafet. Macha Allah. Waa Rio Events ñu ngi yëngal.
Pédale yi ndeysaan.
Pétard yaa ngi noonu di jug.
Waaw.
Waaw, waa Rio Events tey jii xeebuñu seen bés. Waa Rio Events ay lébu lañu. Waa Rio Events, oh, lii rafet na waay. Ak Rio Events mbokk yi mi ngi nii. Laa ilaaha illallah, masha Allah. Lii lan la nii? Wala lii ak waa Rio Events, lii rafet na. Asthmatique lii baaxul si asthmatique. Waaw, asthma oui. Da lay escanté. Grand combat baa ngi noonu. Mi ngi noonu si digg géew bi. Ndomar Karbala ñu ngi si digg géew bi mbokk yi, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Nee na ko sengoor yi nga yor takk ko nga doog a bëre. Mais Ndomar mi ngi takk sengoor yi. Tey ak loo si mën a dégg, tey combat de déplacement, tey combat de déplacement moom la Karbala wala bëre tey. Arbitre sifflé na, Ndomar toj benn nen. Karbala moo ñu woon kanam. Ndomar, Ndomar Karbala ñu ngi leewaatoo. Karbala doomu Pikine, Ndomar doomu Rio. Ñu ngi leewaatoo, ñu ngi leewaatoo, leewaatoo bu dib. Ndomar ak Karbala. La ilaha illallah. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo mbokk yi. Mbokk yi, Ndomar ak Karbala ñu ngi leewaatoo. Mbokki Ndereb TV, Ndereb Info, Suñu Xalaat TV ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ndomar ak Karbala ñu ngi leewaatu. Ndomar tey loo si mën a dégg, combat distance la war a bëree, ji ma déplacé adversaire am pour mën koo am loo kat appui. Bu teelee bëree combat rapproché du baax si moom. Mais ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Ndomar tibb na suuf, Karbala teg di ko xaar. Laa ilaha illallah, Ndomar ak Karbala ñu ngi leewaatoo. Grand combat. Ndomar ak Karbala. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ndomar ak Karbala ñu ngi leewaatoo. Mi ngi noonu. Ndomar ak Karbala ñu ngi leewaatoo, leewtoo bu tib. Arbitre bi mi ngi naan Ndomar, mi ngi naan Karbala taxawal. Mais est-ce que taxaw dina arranger Karbala? Parce que Karbala ki mu bëreel poids lourd la, foog mu déplacé wu. Ñu ngi leewaatoo. Ndomar ak Karbala ñu ngi leewaatoo. Waaw, sey ñoom sey jàmbaar ñëpp ngi si ginnaaw ndeysaan, ànd ak Ndomar. Karbala ànd ak ñoom Karbala bu Pikine ndeysaan, mi ngi noonu. Arbitre bi àtte na leen. Ñoom Mama yaa ñoom ñëpp a ngi. Mbokk yi, mi ngi noonu. Karbala bu Pikine, Ndomar Rio, ñi ngi leewaatoo. Arbitre sifflé waat na, arbitre sifflé waat na. Ndomar ak Karbala ñi ngi leewaatoo. Karbala déplacé wu, Ndomar nga ko topp diree ko si kawam. Karbala di déplacé wu, Ndomar, Karbala ñi ngi leewaatoo. Mbokk yi, mi ngi noonu. Ndomar ak Karbala, Ndomar ndox si kawam, Karbala dóor na ko, Karbala dóor na, Karbala jël na ko Ndomar. Non, Karbala loolu baaxul, bu mu teel. Ndomar, Karbala, Karbala, Karbala loolu baaxul ak Ndomar. Karbala jël na avertissement parce que dafa génn saako yi. Arbitre sifflé waat na. Ndomar dox si kaw, Karbala déplacé wu. Karbala bu Pikine, Ndomar Rio, mi ngi noonu. Mbokk yi, ñu ngi leewaatoo, grand combat. Laa ilaha illallah. Mi ngi noonu. Ah.
Souleymane tardé na de.
Souleymane.
Souleymane Niang, drapeau bi tey la.
Waa, ñëwul.
Ñëwagul.
Ah, drapeau yi am na yenn drapeau yi ñu gën a ñëw si kii.
Souleymane Niang, borom Sunu Xalaat TV.
Waaw, ah, Souleymane Sunu Xalaat TV daa tardé ba ñaari mbër yaa ngi xeex fi nga naan Souleymane. Waaw, dañu daan jàppante nañ sa kaw.
Drapeau bi démb la woon.
Drapeau bi Souleymane. Waaw, Suñu Xalaat TV. Souleymane kenn du moom, borom baax la.
Première édition.
Waaw, Ndomar daf ko bëgg a songule, mais Karbala ngi bañ. Ndomar daf ko bëgg a songule, Karbala ngi bañ. Ndomar, Karbala dafa war a dugal bopp bi, loolu moo gën si moom. Karbala ak Ndomar jàpp na ngemb la. Ndomar kott na ko mu génn, mais loolu daanul ko, daanu Karbala. Karbala bi ma xam, kott bu sedd bi daanu ko. Karbala bu Pikine ak Ndomar. Ndomar champion la. Ndomar ba la mbëgg sa faar gee, la mbëgg sa faar gee, su ko defee du baax si Karbala. Nii mu génne loxo Karbala, Ndomar ca xabal na ko, teg tegg, teg tegg, teg tegg. Ndomar ma ngay teg, mu ngi tegg, Karbala bañ. Laa Karbala waay, Ndomar mi bërikat la, day bëri si ay tànk ndekete. Ndomar, Seydina Ndomar mi day bëri si ay tànk de, waaye Karbala bañ na. Tegaat na ko fa, delloowoon na ko fa, aller le tour, bañ na. Da koo bëgg a yéeg, daf koo gën a diis, da koo gën a diis, da koo bëgg a yéeg, jël na ko. Waaw kay, waa Pikine toogatuñu, taxawatuñu. Waaw, mbokk yi, mi ngi noonu. Coach bi mi ngi toog si siège bi pare di wax ak adversaire am. Caxabal na ko, caxabal na ko, caxabal na ko. Karbala génn. Laa ilaha illallah. Karbala, Karbala du bàyyi bu dëgër bopp, parce que tey résistance bi mu am ni contact moo ko may, mu am résistance si lamb ji. Karbala tegaat na ko fa, daan na ko fa, fop pop pop. Ndomar daan na ko. Xam nga lan la? Ndomar a ngi nii, xale bi Lebu baa ngi nii, xale bi Rio baa ngi.
Nii Ndomar, xale baa ngi nii di ñëw. Kii mooy Ndomar, mbokk yi, mbër maa ngi nii, mbër la, mbër la, la muy def nii. Ndomar nee na da koy jàpp. Lan la lii, lan la nii? Ndomar a ngi nii, xale lébu bi, laa ilaaha illallaah, doomu Rio baa ngi nii, mbokk yi, Ndomar a ngi nii, xale baa ngi nii, daan na ko jël bu rëy. Laa ilaaha illallaah, hop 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 hop, Ndomar, Ndomar a ngi nii, Ndomar daan na ko jël bu rëy. Xale lébu baa ngi nii. Ah ah, mbokk yi, mi ngi noonu. Ki nga xamante ni mooy Ndomar daan na ko jëli bu rëy. Ndomar, action yooyu noonu. Da koo tante, tante waat ko, tante waat ko, tante waat ko. Mi ngi noonu, kot na doomu dàngu mbon. Ndomar saw na doomu dàngu. Ndomar saw na doomu dàngu, waxtaan ak moom. Oh Ndomar waay, xale bii Rio la dëkk. Tey ji lamb ji ay lébu ko tëgg, ay lébu ko gagné. Waaw. Ndomar a ngi nii. Ndomar a ngi nii, doomu Tëngéej. Pour mu dem fa du jot. Ah. Ndomar a ngi nii, doomu Tëngéej bi. Tey Souleymane, waa Tëngéej ñoo tëgg lamb, ñoo gañe lamb ji. Mu ngi noonu, waa Tëngéej ñoo ko tëgg, ñoo ko gañe. Mu ngi noonu. Karbala démérité wul, Karbala démérité wul. Mu ngi noonu mbokk yi. Ah, Karbala ñëwagul. Karbala mbër. So Ndomar Ndom Ndomar sawaye sawaye Karbala kay may ñu Karbala. Karbala bul doxee noonu. Mais mbër. Mais mbër, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la.
Mais loo bëreeg sa waay?
Waaw, bilaay, conseil rek.
Waaw.
Conseil quoi, man xam Karbala ñoom normal bi noonu seetaan.
Waaw.
Ak normal bi ñëw nii bokkul.
Du benn.
Lamb dama ko desee woon a gëm. Mais dama toog sama ru xam ne lamb da nga war a liggéey. Da nga ma dem liggéey.
Waaw.
Ñoom nag vidéo yi njëkkee moo leen rey. Karbala dama ko jàng. Démb ba tey ba 6 heures du matin maa ngi seetaan. Xam naa ne benn xeex, benn loxo lay xeexee muy droite bi.
Waaw.
Ragal ma mu tuuti ma gisoo tuuti ma ma def jàpp ko, jàpp ko rek laa bëggoon. Bàyyi naa ko mu daw génne. Mu ñëwaat bàyyi ko mu dóoral la ma jàpp ko.
Mais lu tax?
Xam naa su ma ko jàppee mu jeex parce que ñi may jàppanteel duñ moroomam. Sama papa doomu dangu.
Waaw.
Ama fayam. Karbala kii mën naa moom nee naa kii kenn leen kenn.
Champion la.
Mama yaa xoolal dañ maa jag saal dama tëj lu metti. Barki alxuraanul karim. Ku su yirim. Ama fayam souffrir pour sourire. Barki alxuraanul karim. Ama fayam amul mbër bu mu entraîné nga ñëw tëdd fii.
Mais si biir bëre.
Amul mbër bu mu kii.
Mais si biir bëre
bi ñu jàpp si Babacar Ndiaye, président Babacar Ndiaye.
Waaw.
Président Teungueth FC.
Maa ngi seen bu baax di ko gërëm, jàpp na si. Matar Noy Arara jàpp na si baax. Daz jàpp na si baax. Waaw, di wax ne nag monsieur le maire Omar Ciss, ñëw nañ gisuñu la instant bi nag combat bi. Xam na métti na. Ñu ngi indil drapeau bi nga def si. Waaw, yaay suñu sac.
Mais balaa nga
ñu indil drapeau bi, voilà.
Si biir bëre bi danoo gis li nga ko daane, da nga koy tenté maintes fois mu koy résister.
Parce que loolu laay liggéey, loolu laay liggéey. Dama ñëw doomu dangu jox ma Tidiane Faye, dama jàppante rek Tidiane Faye, dañuy jàppante ku arbitre ñu doog a sifflé ñu bëre foofu. Déggoo li ma la wax, nee naa droite bi la amoon pour xeex.
Pour xeex ak moom.
Te ragal ma encaissé naa ko ba pare jàpp ko.
Jàpp ko.
Du ñu ay ragal, gars yi ñoo ma ne daanal, mais man xam nga loolu yaa sama dama laa ñëw digal sama boppa. Tey xool li si kanam mooy daax, maa ngi ñëwaat.
Jaajëf, aja mbër. Aja mi ngi noonu. Aja mi ngi noonu. Aja mi ngi noonu. Kon Souleymane, loolu leen andiloon. Loolu leen andiloon.
Waaw, tey bi Rio Events moo ñu fi woon.
Rio Events.
Waaw.
Ay lébu woote.
Waaw.
Ay lébu jël ko.
Ndeysaan.
Kon démérité wuñu.
Waaw, démérité wuñu.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp. Di sant gaay yi nga xamante ni ñoo doon seetaan si suñu xalaat TV ak Ndrep Info ak benn site bi, xaw ma ko moom de, kii bi micro bi.
Bii moom bii la.
CNC.
Bii laa xamul kan la.
Waaw, ñi ngi sant ñëpp. Kon mboolem fu nit nekkoon doon ñu suivre rek à travers, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Jërë ngeen jëf. Kon si kanam tuuti, face to face, baleñ bu ndaw, baleñ bu ndaw laay Brésil, léegi ngeen koy am face to face bi suba dimanche, tournée dimanche yi, mbapat bu rëy bi fi am.
Mbapat la, waaw, Treize Mar Production moo fi woote.
Mar Production moo woote suba.
Papa Yade.
Papa Yade 2.
Ak Bébé Ñaa bu Géejawaay.
Ak Bébé Ñaa bu Géej waaye loolu suba lay am fii dimanche. Ngeen ñëw si diggante Yaxi Bambilor bu Diouf Production.
Waaw, Diouf Production.
Mor Diouf.
Waaw, Yaxi Bambilor ak ki nga xam ne mooy tamit Lay Brisili.
Ak Lay Brisili numéro 1 ya ak Yaxi Bambilor. Diouf ki ko tëgg ndaanaan la, ki ko tëgg day sélectionné ay combat yu neex, kooku mooy Mor Diouf. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, Diouf Production, jaajëfatee.